Salaamaaleykum gars, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Équipe nationale bu Sénégal, gannaaw bi ñu qualifié ci ñetteelu pàcc bu ñeel éliminatoire mondial 2022, muy troisième et dernier tour yi, te muy barrage yi nga xamante ni war nañu ko jouer ci mois de mars bi, kayiti xibaar yi fesal nañu ne dinañu xam seen adversaire biñ ci war a dajeel le 18 décembre. Le 18 décembre, maanaam fileeg 2 weer ci kanam, ci la ñuy def li nga xamante ne mooy tirage boobule nga xamante ni mooy dajale Sénégal ak kamu war a dajal ci jongante gu mujj gi nga xamante ni mën nañu wax ne final lay doon, aller ak retour. Képp ku ci jàll, koo koy qualifié directement ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Yéen a ngi fàttaliku ci atum 2014, Coupe du monde boobale doon am ci Brésil, Sénégal qualifié wu ci woon. Li ko war doon mooy ci barrage yàlla toogee woon. Barrage yooyu nag moom la ñu war a joué ci mois de mars bi. Ka ca Sénégal war a dajeel moom la ñu war a xam le 18 décembre, ndax ci la ñuy amal tirage bi. Sénégal dese ñaari match yoo xamante ne war na ko joué fileek novembre bi, maanaam weer bii di ñëw, ci la ñuy joué ñaari match yooyu nga xamante ne moo des ci phase de groupe yi. Mu nekk match yoo xamante ne daanaka même bu ko Sénégal ñàkkee du ci jur lu bari, waaye ndax qualifié nañu ba noppi. La ca des kay mooy barrage ba nga xamante ne moo nekk ca suñu kanam, ka muy kañ ciy am nag le 18 décembre, comme ni ñu leen ko waxee la ñu koy xam, ci la ñuy def tirage boobule. Ministre des sports muy Matar Ba, di ministre bi ñuy dénk wàllum tàggat yaram ci Sénégal, moom nag dafa daal di yëkkati kay ay kàddu buñ sukkandikoo ci kay di xibaar, te mu ñeel stade bu yees bi nga xamante ne ñu ngi koy tabax, te mu nekk stade olympique wala boog stade de Sénégal, te ñu koy tabax foofu la ci jëm ñaajo. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne stade la boo xamante ne jamono yi mbir mi avancé na loolu. Ministre bi xam la ne dinañu jot ci li nga xamante ne mooy stade boobu, dinañu ko inauguré ci li nga xamante ni mooy mois de février bii di ñëw ci suñu kanam. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, février 2022 nga xamante ne 4 weer ci des, ministre bi nee na dina fekk stade bi lépp yemb, dana fekk mu pare, su ko defee ñu daal di koy daloo. Kon li nga xamante ne mooy stade boobu nga xamante ni xaalis bu baree bari lañ ci def, lu toll ci 156 milliards ci franc CFA, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, mu nekk stade boo xamante ni dina am lu toll ci 55,000 ci ay place, dina yemb. Mu nekk stade boo xamante ni dina nekk benn ci stade yi gën a mag ak yi gën a rafet ci Afrique, ndax kat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ba tey, stade bi dina am sax li nga xamante ni mooy li ñuy tuddee bërëb boobu nga xamante ne fa la ñuy installé li ñuy tuddee goal line technology. Goal line technology bi nga xamante ne yéen a ngi koy faral di gis ci li nga xamante ni mooy Premier League wala boog compétition yi gën a mag foofu la ci Europe, ñu ngi ko fay gis. Muy loolu nga xamante ni mooy dal di fisal ndax bal bi dugg na ci camp yi wala duggul. Mbir moomu ñuy tuddee goal line technology dinañu ko fa installé, ak li nga xamante ne mooy VAR. VAR bi nga xamante ni mën nañu wax ne ci Afrique fii sax maanaam problème la fi, ndax kat bu ngeen seetloo match yu bari ñu ngi koy football fii ci Afrique, li nga xamante ne mooy VAR amu ci, ndax kat li nga xamante ne mooy stade yi ak ni ñu leen tabaxee, dégg nga maam, ak li nga xamante ne mooy ñàkkum jumtukaay bi ñu seetlu ci footballu Afrique, waral na ba VAR nekk loo xamante ni daal raar na lool ñu gis ko fii ci Afrique. Waaye stade bii moom, li nga xamante ne mooy VAR boobu dina ci dal di am, maanaam bërëb bi ñu koy installé ak li ñu tuddee goal line technology. Kon stade lay doon boo xamante ne bu yemb lay doon, lépp lay am, nga xamante ni amul dara loo xam ne dina la ump ci li nga xamante ne mooy jongante gi. Kayiti xibaar bi fesal na ne ministre bi dafa dal di yëkkati kàddu di xam le ne stade bu taaru boobu nga xamante ne ñu ngi koy tabax, te nga xamante ne liggéey bi avancé na loolu, fii ak 4 weer ci kanam dana fekk mu noppi ba ñu daal di leen koy jébbal. Dinañu ko daal di ubbi le 20 février, maanaam 20 fan ci mois de février bii nga xamante ni mooy ñëw ci suñu kanam, ci la ñuy ubbi stade boobu nga xamante ni comme ni ñu leen ko waxee, 55,000 ci ay place moom lay def. Ñu def ci lu toll ci 155 wala boog 156 milliards ci franc CFA. Ba tey ministre bi daal dinay xam le ne am na équipe yu mag foofu la ca bitim réew, ay équipe yu ñu ràññee ci wàllu football yu mag yoo xamante ne jamono ñu ngi contacter ñoom, ñu ngi leen di contacter ñoom ñi nga xamante ñooy kilifa yi ngànk football bi, ngir war a mën a jouer li nga xamante ne mooy ci stade boobu ak équipe nationale bu Sénégal. Maanaam kon bu ñu koy ubbi ci inauguration bi, mën nañ ci am jongante yu mag yoo xamante ni Sénégal war na ko mën a football ak équipe yu mag yu nekk foofu la ca Europe. Kayiti xibaar bi fesal na ne ministre bi moo yëkkati kàddu yooyu di xamle ne ñu ngi jot ay contact jógee ci ay équipe yu mag yu ne foofu la ci Europe, te ñii di fédération bi ñu ngi ciy liggéey. Voilà, mu nekk loo xamante ni lu neex lay doon, lu rafet ak ñii di waa Sénégal, gannaaw bi nga xamante ne seetlu nañu stade, waaye stade bi ni mu bindoo ak li ñuy wax ne lépp moo nekk ci biir, bu noppee dina nekk stade bi gën a rafet ci Afrique, wala mu bokk stade yi gën a rafet te gën a, dégg nga maam, am ay jumtukaay ci li nga xamante ne mooy continent wu Afrique bi. Ba tey dañu des ci ministre bi ak kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko fan yi, mu nekk kàddu yoo xam ne pression bu rëy rëy lay jur ci ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé, maanaam day gën a diis ci boppam ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bii di ñëw, ndax ministre bi dafa daal di xamle ne lu toll ni CAN bi nga xamante ne mooy nekk ci suñu kanam daal, équipe nationale bu Sénégal nekk réew moo xamante ni mën nañu wax ne jamono ci wàllum football.
Mooy réew bi gën a taxaw bokk ci Afrique, ndax kat bu ngeen seetloo mooy premier ci classement FIFA fii ci Afrique, nekk 20e mondial. Nee na daal équipe la boo xam ne jamono yi amuñu benn lay lu dul gagné rek CAN bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam. Voilà, kon objectif bi ñu am mooy gagné CAN bi nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam. Loolu nag ministre bi nga xamante ne mooy moom la ñu dénk wàllum football bi su ko waxee, loolu pression bu rëy lay gën a jur ci bopp ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé di sélectionneur national. Moom daal nee na objectif bi lenn la, mooy gagné CAN bi nekk ci suñu kanam, te naka noonu qualifié ci coupe du monde bi. Ndax ku yor équipe bu mel ni, maanaam joueur yu mel ni Sadio Mané ak yeneen joueurs yoo xamante ne ñu ngi mel ni moom, di joueur yi ci club yi gën a mag ci Afrique, yor équipe boo xam ne premier la ci classement FIFA fii ci Afrique, nekk 20e mondial, mu ne amoo benn lay budul rek gagné li nga xamante ne mooy CAN bi. Nee na lay amul. Kii nag ñu ngi koy wax Rob Nizet, nekk koo xamante ne doomu Sénégal la ak Belgique, juddoo Gambie. Moom jamono yi di footballé fële ci Italie ci Série B, muy deuxième division bu Italie, ci club bi nga xamante ne mooy Lecce. Foofu lay footballé. Moom nag nekk koo xamante ni jeune défenseur la, latéral gauche la, 19 ans la am, 19 at. Mu nekk ku xereñ koo xamante ni buñ sukkas na ko ci kayiti xibaar yi, moom doomu Sénégal ak Belgique, maanaam ndeyam moom ab sénégalais la, waaye ci wàllu baayam waa Belgique la, waaye mu ngi juddoo ci réew mi nga xamante ne mooy Gambie. Kayiti xibaar bi sax fesal nañu ne ñi nga xamante ñoo def fédération football bu Gambie ñu ngi defi pexe ngir di jéem a xool naka la ñuy jotee ci ndaw bi nga xamante ne mooy Rob Nizet ngir muy footballal leen. Mu nekk koo xamante ni ba tey ji am na mën nañu football ak Sénégal, voilà, ndax ci wàllu yaayam, comme ni ma leen ko waxee, sénégalais la. Mu nekk jeune défenseur toll ci 19 ans, di jouer ci latéral gauche. Moom nag nekk koo xamante ne buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, jaar na ci fa fi nga xamante ne mooy Anderlecht, ci réserve bu Anderlecht daal dina fay footballé. Naka noonu fële nga xamante ne mooy ca Norwich City ca Angleterre daal dina fay jaar. Waaye itam ca fi nga xamante ni mooy ca Italie gi nga xamante ne fa la nekk ci jamono yi, moom ki nga xamante ne mooy kii di Rob Nizet. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, jamono yi muy nekk foofu la ca réserve bu Norwich City daal dina fay jouer lu toll ci 40 match. Norwich City ci Angleterre la nekk, joué na fa 40 match, dal di marqué 3 buts ak 2 passes décisives. Moom ki nga xamante ne moo Rob Nizet, nekk ki nga xamante ni moom xale bu xarañ la buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kon fédération Sénégal de football war nañuy defee pexe ngir jot ci ndaw bi, ndax kat nee nañu ko xarañ la, ku mën a football, te kat Gambien yi ñu ngi defi pexe ngir war ci mën a jot yóbbu ko. Moom ki nga xamante ni dafa juddoo Gambie, waaye ndeyam ak baayam yépp duñu ay Gambien, maanaam yaayam sénégalais la, baayam waa Belgique la. Mu ngi tudd Rob Nizet, di footballé foofu la ca Lecce ca Italie. Joseph Koto moom dafa daal di génn jamono ni ki démb wala barki démb. Moom nekk koo xamante ni ancien sélectionneur bu équipe nationale la. Moom nag mooy ki nga xamante ni sax mooy njëkk a sélectionné kii di Sadio Mané ci équipe nationale A. Moom bi nga xamante ni jamono yi dafa dal di wuy ji boromam, mu nekkoon sax ancien joueur ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal, ancien international la, ndax bokkoon na ci gaynde yi nga xamante ne ñoo demoon ci li ñuy tuddee Caire 86 1986, Coupe d'Afrique bi nga xamante ni amoon na, kii di Joseph Koto ci joueur yi la bokkoon. Waaye nag mujj nekk entraîneur, mu nekk ki nga xamante mooy njëkk a sélectionné kii di Sadio Mané. Comme ni ma leen ko waxee, moom tam moo nekk entraîneur boo xamante ni moo daal di woon yóbbu équipe nationale U20 bi ci li nga xamante ne mooy finalu CAN, naka noonu tam yóbbu U20 bi ci li nga xamante ne mooy quart de finale ci li nga xamante ne mooy coupe du monde. Loolu nag yéen a ngi koy fàttale ko ci atum 2015 la woon. Moom kii di Joseph Koto def jaloor yooyu yëpp ci atum juróom ati 61, maanaam 61 ans la am, daal di nay wuyu ji boromam. Mu nekk koo xamante ni daal def na lu bari ci li nga xamante ne mooy footballu Sénégal.